Avant ñuy siiw mbaa ñuy xam sax, ñun déjà, ñun ñëpp presque mën nañu nekk ay nit ñu siiw, parce que buñ nee rakk Thione la rek, dañ lay xoolaat quoi. Nit ñi bëgg ko nag, kilifa diine yi bëgg ko, kilifa aada yi bëgg ko, góor ñi bëgg ko, jigéen ñi bokk fekkewul génération am sax bëgg nañu Papa Thione. Papa Thione boobu du ñëpp koy dégg de ci waykat yi. Papa diw, non, Thione. Thione.
Ñëpp Papa Thione rek.
Voilà, Waly sax looloo ko dal, Papa Waly da koy dal. Pour te dire que ni xam nga Thione daal, ah, bàyyi na fi tur bu yaatu. Waaw, souvenir yi nag mënuma ko compter.
Dëgg la.
Non, mënuma ko wàññi daal vraiment. Xanaa rek man bi may intégré Ramdan, xëy na bi ma jógee Wareef jaar ci Fatou Guewel, ñëw takk ndeer ak Mapenda, sama mag, sama xarit, moom it ma di ko jaale. Moom nekkul ci réew mi, waaye kenn xamatul moom, xamatul lu àdduna bi di saf. Donc ma di ko jaale au passage. Bi ma nekk ci moom ba mu yàgg, ma ne ko: "Maps." Waaw, ma ne ko: "Man il faut ma rejoindre Ramdan Thione." Mun ma: "Ah, loolu nga gis?" Ma ne ko: "Waaw, parce que Ramdan na école la pour yéen ñëpp. Man tam bëgg naa bu ëllëgee man tamit mu bokk ci sama CV quoi, parce que ñun ñett nag ñoo bokk ndey ak baay nag, te orchestre bi benn la." Mun ma: "Waaw, demal, man dinaa woo Thione, xamal ko ni man ak yow amuñu benn problème, da nga bëgg juste pour ñëw foofu." Bi ma ñëwee wax ko Thione, Thione ni ma: "Mapenda lan la wax?" Ma ne ko: "Mapenda waxul dara, Mapenda dafa laaj yow lan nga ciy wax ci loolu." Mu ne kon baax na. Ndeysaan, fekk fa Tafa Goudiaby, que je salue au passage, moom it mu dox ci wax ci lu rafet. Bon, ak Kiné Diouf aussi, wax dëgg Yàlla, xam nga, parce que derrière chaque grand homme y a une grande dame. Te xam nga bu fekkoon ni Kiné yàq na, danaan ko bu ko jël, yéen a bokk ndey ak baay. Waaye musique dafa fiir, dafa bëri ay problème, te souvent da ngay gis musique wala alali àdduna yi di boole famille ñu bokk, mais dañuy topp àdduna ba fàtte li ñu bokk. Loolu wax dëgg Yàlla, Yàlla musal nañu ci. Xëy na nag réeroo mënta ñàkk nag, ndax da ngay nekk ak sa papa, nekk ak sa yaay, léeg-léeg ngeen am benn désaccord. Loolu moom nit du ko naxaale boppam. Mais sa jëkkër ak sa jabar na ngeen di nekk nii, léegi yaa ngeen am problème, ñu naan divorce wala yooyu, mais ngeen jékki-jékki mel ni Youssou Ndour way na ko, léeg la ñu xuloo ba ku ne xool géej, waaye nga jékki-jékki séeraat leen, ñun ñuy waxtaan.
Ñuy waxtaan, wallaay.
Xam nga loolu yëpp si àdduna la bokk.
Dëgg la.
Waaye mais daal Thione daal, xam naa ni moom, ah, ñun duñu ko fàtte, waaye àdduna duñ ko gaaw a fàtte. Waaw, te xam naa ni moom daal Yàlla na ko Yàlla teeru taal néegi aljanay firdawsi, comme ñi ko ñëpp di ñaane rek, voilà.
Ci xam naa rek ñuy waaj a jeexal rek, ma ñëw si Ousmane tuuti rek. Ousmane, dañ ci lan nga nekk moment bi? Gars yi ñu ngi laaj Ousmane si lan la nekk, ndax dañu remarqué benn absence bu xaw a yàgg tuuti ci scène bi. Ousmane, si lan la nekk? Lan ngay waaj? Da nga bëgg a bàyyi musique wala?
C'est normal, parce que aussi y avait mon fils Mandiaye Seck aussi, moom dafa waroon imposé wu bokk ci rang bi. Bon, nekkoon Ousmane ba mu yàgg mu nekk di def carrière am en solo, te il fallait que ma reculer tuuti, imposé ko tuuti, bon, ba mu am place.
May ko.
Alhamdulilah, Sénégalais yi accepté nañ ko te ñu ngi koy jàppale, moom tam mi ngi góorgóorlu. Bon, ci biir loolu nag ànd naa sax ak moom benn duo boo xam ni maa ngi ko doon def ci mois de décembre bi, duo boo xam ni dama ko kase CD bu ma génnee en live. Maa ngi ñu ngi woon juste ci promotion bi. Bon, far lii ñëw, mais la vie continue quand même. Donc CD boobu dinaa la ko yónnee yow ci sa WhatsApp. Bu ko defee mat na presque ay 13 morceaux yoo xam ni.
Yëpp yéen a ci ànd?
Si, non, ànd naa ci ay Keba Seck, Salam Diallo ak tant d'autres artistes yu bëri. Su ma la ko yónnee, yow it nga def promotion bi. Reprendre naa ci ñaari morceau Thione, ñaari morceau Thione ak benn morceau Mapenda. Bon, di nga ko boo ko jotee, yow it nga def sa liggéey. Bu ko defee ñu xam ni je suis toujours là, waaw.
Waaw, loolu day baax ñu xam ko, ndax gars yi ñu ngi laaj Ousmane ci lu mu nekk, ndax dafa bàyyi wéy bi. Kon dégg ngeen li mu wax. Ousmane mi ngi revenir en force, ànd ceeg doomam ak yeneen artistes yoo xam ne rek ñu ngi tamit ci réew mi, nekk ci scène musicale bi. Kon xam naa rek fi ñuy tëjee rek mooy li nga xam ne rek mooy manifestation yi nga xam ne jot na am ci réew mi. Ci actualité bi la ñuy ñëw, manifestation yi nga xam ne jot na am ci réew mi tey.
Nga nekk nit koo xam ne tey mënuma toog ak yow ba jóg ak ni nga mel ci réew mi te waxuma ci ak yow. Tey ban conseil ngay jox ñi nga xam ne ñooy autorités yi ak jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ndax ba tey réew mi ñu ngi toog waaye ci nan lañu toog? Ban conseil ngay jox jeunes yi ak autorités yi?
D'accord, yaakaar naa ni c'est un signal fort bi nga xamee ni dund nañ fi benn semaine palpitante boo xam ni nit ñi foogoon nañ ni heure bi dina fekk du jeex. Waaye xam nga Sénégal dafa am lu fi nekk loo xam ne bu dul woon li yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëdd Medina, ma ni Sénégal moom la Yàlla def lu mu deful fenn. Xoolal li fi Yàlla boole ci ay mag ñu baax, ñu tarbiye nit ñi, xamal leen Yàlla, xamal leen yonent bi, ak lu coow li bari bari bari, diina ju wér mi ngi Sénégal. Lislaam, yar, gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm mbaax, gëm jaamu Yàlla. Xam nga yooyu li fi nekk, boo xoolee du fépp la ko Yàlla def, bari na fu mu ko def nag. Waaye Sénégal daal xam naa ne ñu war a sant Yàlla lañu saa yi ñu xëyee di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que Yàlla booleel nañu ay mag ñu baax ñoo xam ni tey jii ñaan nañ ci réew mi, liggéey nañ ci réew mi, defar nañu nit ñi, teg leen ci yoon, ñu bind bàyyi fi, wax ñu dégg, jëf ñu gis. Ma lim ci rek Cheikhul Khadim, suñu yaakaar tey ak ëllëg nag. Kooku rek dafa doy jàngale. Waxuma sax ndeysaan nga tudd yeneen mag ñu baax ñi, boo limee da ngay juum, waaye pour bañ mu gudd, ñooñu fu ñu nekk yor der bu ñuul comme yow, liggéey fa, Yàlla gërëme leen fa, lépp ci daraje yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Réew moomu xam nga ni ñaan, yonent bi def ni ñaan mooy ngànnaayu jullit. Boo demee ci église bi, ñoom it ñi ngi ñaan, te ñoom ñoo bokk dëkk Sénégal. Kon xëy na nekk ñu àjjana, problème mënul ñàkk, waaye dañoo gëm ni problème bu mën di am du yàgg, ndax am na ñoo xam ne sëñ Sam Mbaye daay wax ni Yàlla bind na ay nit yoo xam ne buñ ñëwoon Yàlla bu saa taxaw sax, kon Yàlla da koy def, te ñooñ Yàllaa leen bind. Sénégal am ay wëliyu, ay nit ñu baax ñoo xam ne liggéeyal nañ seen borom ba seen borom gërëm leen, laaj leen lu ñu bëgg ñu ñaan ko. Te ku ne xam ne ni li sëñ Mourtala waxoon, xaw ma sëñ Touba moo ko wax, ni jàmm moo gën fii, moo gën fa nu jëm. Jàmm jooju li fi am, am na fi, xëy na mënta ñàkk. Waaye ñi encore ñi président Macky Sall, ñi di ko saluer au passage, parce que dégg naa def na benn kii ci coon, ndeysaan, wax ci moom, ndax man daanañ gisee ñoom ñaar. Waaw, moom la Yàlla teg ci boppu réew mi, ñi di ko ñaanal jàmm nag, ndax moom jàmmam mooy suñu jàmm, Yàlla na am jàmm. Waaw, waaye tamit dañuy ñaanal aussi opposition bi, parce que opposition du réew noonu la, day am ñu gouverner, am ñu opposé wu, mais cela ne veut pas dire ay ennemis wala ay xam nga yu ñaaw. Nu ñu xamuñu loolu. Sénégalais bëggul dara dara lu dul lu rafet ak lu mën a xew. Président Ousmane Sonko ci armée la ñëw na, moom it président Pastef bi mu ñëwee taxaw, ñu wër ko, li coow li bari bari, mi ngi taxaw di bokk ak ñun naqar bi moom it. Xam nga ñu waxtaan fa, xamal ko ni ah, lii de jeex na, waaye yaakaar naa ni yéen ñëpp ku ci nekk ci yéen, muy opposition ak gouvernement, ñëpp xam nañ ni Sénégal benn bopp la te kenn mënu ko xar ñaar. Lu ne am na fi, waaye lii nag lu mënul woon ñàkk la. Waaye nag ñu ngi leen di ñaanal nag ngeen gën a conscient que ni sénégalais dafa am nu ko ñëpp xamee, dafa am lu mu bëgg, dafa am lu mu gëm. Kon nag Yàlla na Yàlla jubale leen ba nga mën a waxtaan ba xam ne dañ leen a jiital ngir ngeen mën ñoo gouverner, ngir ngeen mën ñoo gérer. Yàlla na leen ko Yàlla yombalal. Kon moom it président Ousmane Sonko ñu ngi koy nuyu, waaw, di ko ñaanal moom it, di ko xam nga ñoom ñëpp ñu juboo daal, nga xam ni ku fi Yàlla teg rek ñu jàppale la te xam ni Yàlla la fal, waaw.